Salaamaaleykum Awa, ça va?
Ça va bien, Big Mo.
Coordonnateur yi président kii Amazone Mamadou Ndione.
Waaw, noonu la demee, waaw.
Donc tey ñu ñëw ak moom daaga gis mobilisation bu am solo, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, gis nga de, comme ni nga ko gisee nii rek, def mobilisation topp ci ginnaaw DC rek. Ñun ñi Amazone yi du ñuy tàyyi, voilà, ci di ko jàppale ci liggéey bi te xaaruñu ci moom dara quoi. Voilà, yaa ma gën a xam.
Yan surprise ngeen di am ci liggéey bi, yan jafe-jafe wala amul benn jafe-jafe?
Non, jafe-jafe buñ ci mënta am rek kii nañ ko, c'est que engagement bi ñu am, voilà, moo waral du ñu même bu nit sentir sa boppam ba ñu sentir boppam sax, voilà, yaakaar naa mbégte bi ak ambiance bi na tax nga motiver nga gën a ñëw. Voilà, tout le monde ici, waaw.
Merci. Foog naa responsable Amazone yow la ak Layla. Layla, boo amee loo ci wax.
Waaw, bi moo ñu lay nuyu, di nuyu waa Toglu TV, di nuyu waa commune bu Diass yëpp. Di ñu wax am nañ contentement lool ci tey ni ñu beralee waa Dagga loxo. C'est vrai que am nañ fi Omar Faye, ngeen gën koo xam ci Om Faye, mu nekk responsable politique bu mag fii bu Dagga. Ton bés bu mel nii tey dañ ko war a taaral, jëmmal ko ba nga xam ne DG au soir du 23 janvier, donc yéen a ma gën a xam, ñu votel ko en masse. Donc man maay coordinatrice des Amazones, di wax que ne liggéey bi gis ngeen Amazones yi tey jii sax, gis ngeen Amazones yi ñoo nekk sécurité instant yi nekk ci ginnaaw DG Mamadou Ndione.
Donc naa xam aussi seen secret, parce que dama gis ne léegi xale yi jigéen ñi ceebu sew bi ñoo gën a bëri sax jeunes yi ci Mamadou Ndione. Mooy seen secret?
Voilà, secret bi mooy jàmm rek, jàmm rek. Ñun am nañ groupe WhatsApp, amul xiiroo, amul ŋaayoo, dañoo manko doon benn suñu biir. Xam nga, nee naa la ñun groupe Amazone yi am na sax ay maire, am ay góor yoo xam ne ñu ngi ci biir groupe bi, macha Allah, du ñu tette, du ñu won yoon bi. Secret bi loolu kese la, jàmm kese la. Bëgg nag au soir du 23 janvier, waxuma la sax mag ñi ak maire yi, ñun jeunes yi ñu fal Mamadou Ndione mu gagné mairie ba au soir du 23 janvier.
Merci beaucoup.